أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu tur boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokki jullit yi, noo ngi ñaan sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, borom màgg gi, nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ñuy ànd ak yéen ci dars fajare ba tey ñu toll sunu dars min xaajul muslim fi ramadan, ni jullit war a dunde ci weeru koor. Tey ñu ci ànd ak yéen ci ba tey tudd Yàlla tabaraka wa taala. Njëriñ yi muy def ci doomu aadama bokk na ci an najaatu minan naar, kuy tudd Yàlla, Yàlla dalay musal ci safara. Moo tax boroom xam-xam yi nee nañ bokk na ci li ëpp liy musal nit ci safara mooy tudd Yàlla tabaraka wa taala. Ñëw na ci xadis yonent bi alayhi salaatu wassalaam di wax tiyaaba ñi nga xam ne dañuy tudd Yàlla tabaraka wa taala te di ko bëril, di ko bàkk, di ko sàbbaal, di ko ñaan mu may leen aljanna, di muslu ci moom mu musal leen ci safara. Ne inna Allaha taala yaqulu li malaikati anhum, Yàlla day joxoñ malaaka yi wax leen ne yéen samay malaaka, fa ushidukum, seedaloo naa leen, anni man qad gafartu lahum, baal naa ñii. Ñan laa baal? Ñi romb ñépp jëm ci man, ñi bàyyi turu ñépp jëm ci sama tur, ñi bàyyi tagg nit ñi di ma tagg, ñi bàyyi kañ nit ñi di ma kañ, ñi bàyyi ñaan nit ñi di ma ñaan, ñi bàyyi wéttalikoo doomu aadama yi di ma wéttalikoo man Yàlla, ñi nga xam ne man dong maa leen ñor, maa leen saf, sama tur yi sell yi, sama melokaan yu tedd yi moo leen ñor. Ñii day seede leen yéen samay malaika, fa ushidukum, maa ngi leen di seedeloo, anni man borom bi tabaraka wa taala qad gafartu lahum, jéggal naa ñi. Laa ilaha illallah. Waaye ñii lan lañ def ba Yàlla di seedaloo malaika? Buur bu tol na Yàlla nga xam ne faalun lima yurid, mooy def lu ko neex, laa yusal amma yafal, te moom lu mu def kenn du kolaaj. Moom buur boobu dara doyatu ko lu dul mu dajale ay malaakaam di leen seedeloo ci ay jaamu Yàlla yoo xamante ne dañoo ko bàkk, di ko kañ, di ko sabbal, di ko màggal, ba moom Yàlla tabaraka wa taala moo xam ne moom mooy kenn, mooy càppaacoli, mooy kot, mu ne seede leen ne ñii kat baal naa leen. Allahu akbar. Pour wan leen ne tudd Yàlla tabaraka wa taala day musal nit ci safara. Nee na ñii ñooy ñi nga xam ne barke sabbal Yàlla tabaraka wa taala ak bëril giñ ko bëril moo tax Yàlla tabaraka wa taala jéggal leen seeni bàkkaar. Kon doomu ndey, weer wu tol ne weeru koor nga ciy sàbbal Yàlla, di ci màggal Yàlla, di ko bàkk, di ko kañ, ndax gënul nga teg sa kasetu musique di ci toppaat di way? Ndax gënut nga takk say écouteur, branché sa bopp ci ay caaxaan ak ay xarfa fuufa, ay théâtre ak i way yu araam ak yu bon, ay sketch ak ay TikTok ak yu kenn xamut, nga branché ci sa bopp? Ndax tudd Yàlla tabaraka wa taala, kon su fekkente ne boo tuddee Yàlla, Yàlla tabaraka wa taala jéggal la sa bakkaar. Kon yow sama mbokk julit, ana lan ngay xaar pour nekk tuddkatu Yàlla tabaraka wa taala? Mbokk julit yi, Yàlla yemul ci loolu subhaanahu wa taala, waaye ixaatatu malaikatu bi majalisi zikri, ñii tudd Yàlla tabaraka wa taala, sunu borom subhaanahu wa taala day yónni ay malaika ñu ñëw ci kaw suuf di wër barab yi nga xam ne ñu ngi fay tudd Yàlla tabaraka wa taala, bërëb bi nga xam ne doomu aadama yaa ngi fay bàkk Yàlla, ñu ngi koy tagg, ñu ngi koy sabbaal, di ko màggal. Borom bi tabaraka wa taala daal ne malaaka yi, maa ngi leen di seedeloo ne ñii laa yaqadu qawmun yazkuruna Allaha azza wa jal illa xaffathumul malaika wa gashiyahum rahma wa nazalat alayhim sakina wa zakarahum allahu fi man inda. Borom bi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na, borom bi nee na, kenn du toog, ay nit duñu toog dajaloo di tudd Yàlla lu dul malaaka yi dinañ leen wër, yërmande Yàlla muur leen, dal wàcc seen kaw. Yàlla nee na ma leen di tudd man ca malaul aala, ca malaaka ya, ca pey yu sell ya. Yàlla nee na ni ñi may tuddee ci suuf, man Yàlla maa nga ca kaw di leen tudd. La ilaha illallah, allahu akbar. Ay nit duñu toog dajaloo di tudd Yàlla tabaraka wa taala lu dul xafathumul malaika, ay malaaka wër na leen, escorté leen. Yàlla tabaraka wa taala nee na wa ghashiyahumur rahma, yërmande Yàlla tabaraka wa taala muur leen. Après ñetteel mooy nazalat alayhimu sakina, Yàlla wàcce ci ñoom dal. Lan mooy ñeenteel bi, njëriñ bi? Mooy Yàlla nee na wa zakarahumullahu fi man inda, Yàlla da leen tudd ca kaw asmaan. Lii kat moo ñu ko wax Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom moo ñu xabaar lii ne kat tudd Yàlla tabaraka wa taala day musal nit ci safara. Waaye kat ñëpp ñuy tudd Yàlla, Yàlla day wàcce malaaka yi ñu escorté leen, wër leen, toog ànd ak ñoom ci barab yooyu ñuy tudd Yàlla. Yàlla tabaraka wa taala dina def malaaka yi wër leen, Yàlla wàcce ci ñoom yërmande, Yàlla wàcce ci ñoom dal, Yàlla da leen di tudd kenn par kenn ca pays yu sell ya, ca malaul ala. Nga nekk ci kaw suuf su salte su tilim si di tudd Yàlla, Yàlla nekk ca pays yu sell ya di la tudd, naan diw dee ngi ne di tudd sama tur, diw dee ngi ne di ma wéttalikro, diw dee ngi ne di ma bàkk, diw a ngi ne di ma kañ. Kon doomu ndey yi, wallahi ñu waaj, ñu góorgóorlu, ñu préparé. Weer waa ngi nii, dara desatu ci lu dul ay fan yu néew. Ñu tàmm tudd Yàlla, di ko wax sunuy gémmiñ, di ko feesal, di tudd Yàlla ba sunu gémmiñ yi tooy xepp, ngir bu weeru koor ñëwee ñu mën a nekk ay tuddkatu Yàlla. Na Yàlla def leen ko, def ñu ko. Ñoo ngi jéggalu kàddu yi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.